Ay ca doore ko Tribune yéene kay ma ñuy xamal ne kon daanaka Cheikh Diba tekkeetul dara ci nguur gi laa la wax. Moom ministre des Finances, la mu doon liggéey, Ousmane Sonko nangu nak ca moom. Yéene kaay bi samp naw laaj: mbaadu kon dañu bëgg a seeyal ministère des Finances laa la wax? Réew mi ko di jëni ko déet waay déet nag, ndax ministère des Finances lanu kaa doyee moo di rapport yi te bàyyeex Ousmane Sonko koppar ba, ndax fii ñu toll nii kat Cour des comptes jébbal na kon Cheikh Diba rapport ba mu doon xaar te Sonko doon wax ni kon chiffres yi dañu ko falsifié. Direct News ne ko kon koppar ba ca Sonko mooy validé, waaye pataas bu tàng bi di rapport yi bàyyee na ko Cheikh Diba, ni ko nag benn weer laa la may ngir nga dëggal ba weddi la ma waxoon jëm ci chiffres yi nga xam ne dañ ko falsifié, ndax rapport boobee ay conclusion am loolee rek moo teree kon nguurug Sénégal waxtaan ak waa FMI. L'Indépendant yéene kaay ne mbirum koppar boobee, ndax xam ngeen ne kon réew yi tënku ci UEMOA te ñu bokkoo wecc di CFA lebati nañu 6 734,5 milliards. Walf Quotidien ni bu dee lebum koppar mënta ñàkk, waaye ngal la waaye naka askan wi yëkk nanu ko yëkk ci njëgal dundu gi. Waaye tous miim réew di Sénégal, yéene kaay bi samp naaw laaj: waa Jomaay mi nga xam ne moo doon wax ne wàññi na njëkk li bi mu toogee, xanaa kon yëgul ne kon njëkk yi yéegaat na? Jël nañu ascenseur su dee nekku fi nanu ko ko wax wala ñu wax ko Ousmane Sonko ba mu ñu bataleel, waaye laa rek ñu yóbbante ko GP yi, ndax la muy voyager sakkan. Souleymane Kanté économiste la na wàññi teg njëg googee de. Nga la waay nañu bàyyi di coxtaan suñu bopp di ree naan tex tex, ndax fa fas dul dem xele fay doxantu gaw ma mu yomb de. L'Enquête yéene kaay nii réew mi mooy ni doxee du ñàkk kon li yëpp ci jubbanti gi la. Moo tax L'Enquête yéene kaay di laaj nee na xel tey na de, xel tey na ci jubbanti ga, ndax la ñu doon bañ démb ci nguuru Macky Sall tey jii moom la ñu gis, muy politisation de l'administration. Moom la ñu doon xeex ci nguuru Macky Sall, tey Pastef daanaka ci lii lay dox, ndax umpul kenn ku bokk ci projet bi nekkoo Pastef bul yaakaara kon amum xëy si Jomaay ak Sonko. Lu ko mooy kon militant yi daañ yuuxu xataraay ci réseaux sociaux yi ba nga mujjee gedd. Imam Kanté ci Public Quotidien ni Jomaay moo war a bañ loolu. Ngal la waaye warul mën a seetaan lu nu mel, lu nu mel warul continuer ci miim réew. Sénégal la ñu la dénk waaye du Pastef. Yaa waatoon ne kon di nga boole ñëpp jaboote, waaye yenn doxalin ñi ñu ne mekk ci miim réew xel tey na. Imam Kanté mooy wax de ba tey ci Public Quotidien, nee na ko Jomaay ngal la waay bul nangu ñu lay dugal ci yenn doxalin yi, ndax am na ñu la rax ñoo xam ne nii ñu ngay defi pexe ngir la ñu doon xeex démb daal di dikkaat. Fexeel ba moytu lu nu mel laa la wax. Li ñu war a moytu kay moo di coowal jakartamaan yi. Sud Quotidien nee na régularisation bi nguur gi samp défi la de, défi la laa la wax seen diggante jakartamaan yi. Lii Quotidien ni kon défi bi kay mooy fexe ba wàññi li mu soxna yi nga xam ne ñooy loru bu ñuy mucc, te li ñu si ëpp nag la leen di faat moo di hémorragie. 100 boo jël 41 ya hémorragie moo leen di faat de. Le Quotidien yéene kaay ni kon beneen xayma bi ñu def moo di kopparuk ASP yi, ndax léegi nee nañu 2500 la ñu leen di dagg laa la wax ci seen i salaire, ndax lan? Doxalinu kër ga, politique médicale ak sociale ba nga xam ne kër ga sa lay dox di ASP moo sabab ñu leen di dagg laa la wax 2500 ci seen as salaire. L'Observateur ni kon ana ñi doon laaj Lat Diop laa la wax, ñan ñoo koy laaj? Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ni tey ma wax leen na muy dundee ca kaso ba. Nee na Lat Diop ma nga ca chambre 42 laa la wax, moom ak 12 la ñu dencandoo foofee. La muy lekk nag bawul sa kaso ba de, déedéet, ak njabootam ñoo koy toggandi. Maa nga ca làmb ja. Tribune Sport ni combat Gris Zarko jël na bayre bi waroon am ci derby AS Pikine ak GFC dimanche la de, le combat capital. Suux so ani Gris Bordeaux xamal ni kon gagné rek ba dem à la retraite. Kon mu ngoog dig daje seeni kajaa ngeen jëf.